Ndeye Mbare, macha Allah, ci question yi foofu nañu jëmoon. Bi ñu seetloo que ki nga xamante ne mooy Mouhamadoul Mahi, nga xamante ni ci jaayisa bi nga xam ne Cheikhul Islam depuis 2017 moom moo ko jëloon. Donc on est en 2017 actuellement, on est en 2021. Donc Mouhamad Mahi moom moo jëloon premier ci concours ba nga xamante ni sañ nañ wax si concours international, parce que bu ne Medina Baye xam ni xeet yu bëri dafa nay nekk. Gis nañ ni moom 2008 la judd, donc à peine 13 ans, 14 ans la am. Donc foofu lañ ko njëkk a ràññee, mu ñëw si Grand Prix Sénégal, il y avait 44 700 candidats, mu dem ba mu des 44, mu jël ko. Moins d'une semaine ñu def concours international bi ngay wax, nga xam ne Fondation Mohammed VI, mu jël premier. Donc y a une logique, moom mooy rigueur bi lañu taxkim bi amoon Medina Baye, mu topp rigueur logique bi topp lañu taxkim bu nekk fi nga xamante mooy Sénégal, toppaat rigueur lañu taxkim bi nekk fi nga xamante ne mooy Maghreb, bi nga xamante ne ñoom teewuñu fi. Mu nekk donc bi concours boo xamante ni mahaliya régional bi, concours national bi, concours international yëpp, Mouhamed Mahi di jël premier. Muy wane ni kon fiiraange bi nit ñi doon xalaat amu ci, ndax rigueur bi benn maanaam jury yamu ci. Léegi kon ban lien ngay def entre concours boobu nga nekkoon di fi nga xamante ne moom mooy Medina Baye, kaca raw di raw fi Sénégal, raw fi nga à l'international, ban link ngay def wala dafa tombé?
Waaw, xam nga concours bi nga xam ne moo am Medina Baye avant muy am 2013, avant muy commencer 2013, Medina Baye dañ doon jàng alxuraan rek di ko mokkal ci diir bu gàtt, mais jàngin wi nga xam dañ koy teg ci yoon, sëriñ daara yi doonuñu woon am jot. Xale bi dafay ñëw rek, ñi gaaw rek sol ko alxuraan bu wér, ñi géewal ko mu tari ko. Léegi bi concours bi amee, ñu xam ne bu ñu tëbee rek ne ci condition yi ñu war a jàngee alxuraan ci lañ koy jàngee, mën na am concours bi dafay sooxe. Ñi def coupe A ak coupe B. Coupe B bi mooy ni xale yi tàmm jàngee alxuraan, mais ndàmpaay li dafay nekk lu tuuti. Coupe A bi mooy jàng bi nga xam ne ki koy jàng mën naa jàng nation ci réew mi, mën naa génn international, dem jongante ak arab yi nga xam ne ci ñoom la alxuraan wàcci, mu ñi raw leen. Boobu lañ jël def ko muy coupe bu mag. Ñi dawal loolu lu mat 2 ans, éliminer coupe B bi, sax ci coupe bi nga xam ne moom mooy coupe A bi. Nga xam ne tey sëriñ daara yi nekk foofu, kenn ku nekk ci ñoom mi ngi góorgóorlu pour tàggat xale yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal pour ñu mën di dem ci jongante yu mel nii. Léegi nag Mahi Touré, coupe bi nga xam ne jël na ko 2017 ci barke concours bii nga xam ne am na foofu, ndax daf ci bokkoon 2015, 2016, dina bokk ci 10 premiers yi, mais jëlutoon coupe, mais 2017 la ñëw mën a jël coupe boobu. Loolu tamit damay jaar pour féliciter membre jury bi nga xam ne ñoo nekk ci concours Cheikh l'Islam Cheikh Ibrahim Niass, pour wane ne ñoom tamit liggéey bi ñuy def amaluñ ci xàjj ak seen, waaye képp ku am cër rek dañ lay wàccee sa wàccuwaay, jox la sa cër. Concours boobu nag nga xam ne mi ngi am foofu, moom moo dimbalee jàng ne alquran ba ku mel ni Mahi Touré mën a gañe coupe bii nii. Te jiitu Mahi Touré am na ku ñuy wax Moustapha Niang, 2015 moo jëloon coupe bi, ñun ñu jël ko yóbbu ko Caire mu jàngi. Ci même année bi dafa dem Iran def fa benn concours, jël fa deuxième. 2016, 2017, 2018 mi ngi bokk ci ay concours, ba ci 2020 bi su jëlul deuxième rek troisième lay jël ci Égypte. Te bu ñuy wax Égypte dañuy wax ne alquran Makka ak Medina la wàcc, mais Irak lañ ko bindee, mais Égypte lañ ko jàngee. Kon ku jël paie, ku jël deuxième wala troisième Égypte, am nga ndam lu rëy. Mu am beneen xale boo xam ne concours bi moo ko produit samedi bii nii passé, moom tamit am na benn télévision bu nekk fii ci réew mi buy organiser concours alquran online. Moom xale bi Maroc la nekkoon di jàng. Ñi def huitième de finale mu jël paie, ñi def quart de finale mu jël paie. Ñi ne ko kon yow léegi da ngaa war a ñëw Sénégal nga bokk ci.
Sëñ Babacar Niang.
Babacar Niang, da ngaa war a ñëw Sénégal nga bokk ci finale yi. Bi mu ñëwee fii tamit mu def finale mu jël paie. Ñii ñëpp concours Cheikh l'Islam Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo leen tàggat, miin nañ ko ñoom tamit miin nañ concours boobu, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu nekk lu am solo, Boubacar. Boo xoolee li ñu bëgg waxaale, parce que dañ bëgg wax ne c'est-à-dire au Sénégal, maanaam xam nga Boubacar, li ñu miin moom mooy defar ay compétition. Gis nga tey Ligue des champions, tey la Paris toog. Pourquoi ma def link boobu? Moom mooy compétition yi am ci àdduna bi, yi football la, yi fecc la, yi danse la. Mais Boubacar Diallo, Sénégal dafa commencé jël ay ndam ci alxuraan à l'international, parce que Mouhamed Moutaba jël na nga xamante ne mooy concours international bu xamante ne mooy Malaisie, jël na ko Tanzanie. Mouhamed Mahi mi bi ñu ñëwoon fii keroog, Boubacar, tey la résultat yi génn. Concours bi mu jël, y avait 34 pays. Donc moom la lay wax, te li gën a yéeme moom mooy Moom moo jógee, su ma sañee wax Medina Baye, moom moo jël premier. Ki nga xamante ne moom récemment moo jëloon deuxième concours international bi am Kenya, moom it moom ñoo jël fi troisième ci li nga xamante ne mooy wàllu warsh, parce que boo xoolee alxuraan dafa am ay xiraat, am ay li nga xamante mooy riwaayaat. Warsh bokk na si li nga xamante ne moom la sunu mag ñi bàyyi, moom mooy li gën a pointu, parce que daanaka moo gën a jafe ci jàng yi. Mais ñun gis nañ ni sunu xale yi dañ ko jekku ba bu ñu dem à l'international dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy prix yi gën a kawe. Man fi may laajee question mujj bi cheikh bi, n'est-ce pas, parce que dama doon tënkal Boubacar, parce que moom dina ci am solo, donte ne xam na ko pour sénégalais mu nekkaa seen tënk. Li Ndeye Mbane wax léegi instant bi, lan mooy objectif concours bi? Parce que loolu lu am solo la. Est-ce que objectif bi moom mooy maanaam fexe ba ñi siy génn mën a génnaat yeneen concours ñu ne kon kii jaar na si concours bi, ou bien c'est pour encourager tout le monde que alxuraan ji dañ ko war a jàng jàng bu wér? Parce que bu ñu nee Cheikh al Islam ne alxuraan karim, parce que boo xoolee daara ñu wër sax après dañuy dem daara, n'est-ce pas, Sayda Binta ak Sayda nga xam Mariam, ñoom ñaar ay daara yoo xam ay jigéen ñoo ko kii fa lañ jëm gannaaw bi ñu jógee fi nga xamante ne mooy Poroxaan. Léegi lan mooy objectif kii bi? Parce que itam benn, deuxièmement, est-ce que concours bi siiw na? Parce que sànq rek maa ngi laaj sëñ Abdou, n'est-ce pas, Salaam di ko wax man yenn éléments yi aw ma ko. Donc est-ce que am na benn mawqi rasmi? Est-ce que am na ku bëggoon xool concours yi jàll noo koy xoolee? Est-ce que am na li nga xamante ne moom mooy ginnaaw ilaam yi boo xamante ne mën na delluwaat ci concours boobu?
Waaw, concours bi siiw na trop, am na page ci Facebook. Réew Afrique yi yu ci bëri dañuy ñëw di ci participer. Ren mbas mi moo tax, mais Mauritanie, Mali, Nigéria, Gambie, Niger, Ghana, réew yi yëpp dañuy ñëw chaque Ramadan di participer ci concours bi nii. Mës na am benn année boo xam ne ki ko jël Gambien la, am na année boo xam ne wala ñaar ñi ko jël waa Mauritanie lañ. Kon concours boo xamante ne nii bu siiw la. Li tax ñi di koy def ak tamit ñi nga xam ne ñi ngi koy gañee, du rek ne dañu jàpp ne dañuy jàng alxuraan sax di jàng alxuraan di dem concours. Ndax maaxi mi jël prix coupe yi nii yëpp mi ngi primaire quatrième lay def. Te alxuraan li tax yàlla def ci barke, su njëkkee ci bopp xale, même buy jàng mën na di def ñaari classe ci benn at, def examen ci classe bi mu nekk, nekk candidat libre ci beneen classe ba pare te dafay jàll. Du loo xam ne dañuy bëgg a tàggat xale yi, ñàkk leen a jàngal li nga xam ne moo dëppoo ak seen jamono. Ndax Serigne Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, di Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, daf ne bi seyri zamanika sir, doxal sa doxini jamono. Maaxi mi tey ak Moustapha Niang ak Babacar Niang ak ñu dul ñoom, ñi ngi séentu ëllëg ñi ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte réew mi, ba pare en même temps ñi garder seen alxuraan yi.
Macha Allah.
Loolu moom lañ bëgg kon.
Déjà gis na ni grand prix Sénégal bi 20 millions la, bi génn récemment 6 000 dollars la. Seen prix la ñaata la, ñaata millions la?
Ñun suñ prix daaw mi ngi nekkoon 6 millions ak billet Makka pour ki jël paie, sans compter ak deuxième bi, troisième bi ak ñi nga xam ne ñoo ci des ak seen sëriñ daara yi nga xam ne dañ leen di dàmp. Ndax ñun dañuy jox ki jël paie ak dañuy jox ñi jël paie prix ba pare jox seen sëriñ daara yi, ndax gàcce ngalaama seen waajur yi góorgóorlu nañ, waaye sëriñ daara yi tamit kenn demut ñi des, ndax ñoom ñoo jël alxuraan jooju def ko ci bopp xale yi.
Boubacar, millions yu bari yi nga dégg ci alxuraan ji nag.
Waaw, loolu maa ngi ci dellu siwaat, mais bëgg naa laaj ki nga xam ni moom moo di maanaam sëriñ bi, mën nga ma wax un peu alxuraan ji naka lay yaree nit, naka lay yaree xale? Ba pare nag dafa am feneen fu ma bëgg a ñëw ci laaj alxuraan ji naka lay defaree nit ki, jàngum alxuraan boobu ci xale.
Naka lay?
Naka lay defaree formation. Naka lan lay defaree nit ki, maanaam l'être humain mo alxuraan ji di ko defar.
Waaw, xam nga alxuraan ci yoon sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Yoon sallallahu alayhi wa sallam bi mu indee alxuraan ji dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq, man yàlla daf ma yónni pour ma matal jikko yu rafet yi. Alxuraan ni muy defaree nit mooy daf lay wax li baax, wax la li bon, wax la li nga war a def, wax la li nga xam ne waroo koo def.
Kon ku ci topp doo mën a nekk nit koo xamante ne nii baaxut, doo mën a nekk tooñkat, doo mën a nekk fàddkat, doo mën a nekk reykat, doo mën a yu bëri, ndax alquran mooy li lay jubal. Cheikh Ibrahim dafay wax ne mooy téere bi nga xam ne boo jàppee ci cat bi ne la wóor ne la beneen cat bi mi ngi ci Yàlla. Kon yow yaa ngi jàpp ci buum bu dëgër. Kon alquran dafa ñëw pour defar jikko, dafa ñëw pour dàq jàqare doomu aadama. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Ci jàng alquran ak ci tudd Yàlla rek ci la xol yi di amee ak dal ak teey ak cawarte. Te alquran ji mooy li nga xam ne ci moom rek lañ mën a dellu aussi pour lépp lu ñu jaaxal ci àddina si. Buñ ci delloo Yàlla teggi ñu ko.
Ñu seet ko ci téere bi.
Mbas mi liñ koy ragal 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 ragal, bu ñu saxoo woon alquran di toroxlu di ñaan Yàlla, danañ ko teggi ci àddina bi yépp. Te comme li ma wax sànq, alquran Yàlla daf cee jox Sénégal cër bokk, cër yim gën a séddale ci àddina, Sénégal daf cee bokk. Kon alquran jooju dafa ñëw pour defar doomu aadama, dafay digle lu baax, dafay tere lu bon, dafay xiir nit ci mu jàpp moroomu nitam comme boppam, dafay xiir nit pour mu ñàkk jëw, ndax daf lay wax ne la yaa ngi mel ni yaa ngi lekk say yàpp morom, te kenn buggut a lekk yàpp moromam.
Morom. Wa karihtumu.
Kon boo toogee di wax ci sa morom, alquran daf lay wax ne yaa ngi mel ni kuy lekk yàpp moromam.
Ci turu alxuraan jooju ak diine jooju, léeg-léeg nga gis nit yi yore pistolet, posé bombe ci turu diine ji, ci turu diine ji. Te pourtant ci diine ji lañu koy jaarale, di tudd alxuraan, di wax allahu akbar ak yooyu. Ndax ñooñu maîtriser nañu alxuraan te pourtant ñi ngi rey ay nit?
Waaw, xam nga alquran maîtriser ko, dégg ko moo ko gën. Nga ñàkk koo maîtriser ba pare dégg ko moom moo gën nga maîtriser ko te déggoo ko.
Maîtriser mooy mokkal.
Nga mokkal ko te déggoo ko, nga dégg ko te mokkaloo ko moom moo gën. Ndax alquran mooy wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ci àq éeféer yi: wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayl.
Ribaatul xayr.
Maanaam préparer la yéeféer yi lépp loo am ci force pour attaquer leen. Mais loolu yonantu moo ci am ndigal ak ci jamonoom. Mais yonantu balaa muy génn àddina daf ne intahayna min al jihaadil asgari ila al jihaadil akbar. Ñun kat pare nañ ci jihaad ju ndaw ji, léegi ñu ngi jëm ci jihaad ju mag ji. Ñu ne ko luy jihaad ju ndaw ji? Mu ne xeex yiñ daan dem di attaquer suñu noon yi, di xeex ak ñoom pour dugal leen ci lislaam, léegi jeex na. Ah, ban mooy bu mag bi? Mu ne jihaad nafs, mooy xeex ak sa bakkan ba not ko, ba mu topp li la Yàlla digal, ba mu moytu li la Yàlla teral. Mu ne bii mooy jihaad bu mag bi. Donc kon su fekkee ne am na ñuy jàng ay versets yoo xam ne verset jihaad la, nga jàpp ne da nga war a continuer di ko def, kon yow da ngaa jàng lii mais déggoo ko. Mais Yàlla dafay tere nit ku rey nit ci lu duut àq. Ku rey nit dañ la war a rey, mais dafa war a fekk ne gouvernement buy àtte yoonu l'islam moom moo fa nekk. Nit buñ ko reyalee sañta fayul boppam, mais àtte l'islam moo ko war a sañ, moo ko war a fayul. Kon nag ki nga xam ne reyul sax nga ñëw rey ko, mooy ne da ngay dellu ci li Yàlla wax: min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala nnaasa jamia. Mu ne képp koo xam ne dangaa rey bakkan ci lu dul bakkan, dafa mel ni dangaa rey ñëpp. Kon ñi enu ngànnaay ci turu lislaam di rey, foog ne ñi ngi jihaad, ñooñu dañoo juum, waaye téere yañ jàng ak dégg ñañ ca am moo leen réeral. Looloo tax dañuy sant Yàlla réew mi suufiyanke yi fi nekk tàggat seen taalibe yi ba ñemewu ñoo téye fetal.
War nañoo sant Yàlla sëriñ soosu noonu nga xam ne ñoom duñ jàngale mukk nu ñuy rayee nit.
Macha Allah, Boubacar, mu am solo parce que boo xoolee li mu wax nii moom la Cheikhul Khadim di wax si tasalu.